Samosa, d'accord. Samosa ay fataaya la yoo xamante ni boo ko lekkee sax da ngay kontaan.
Waaw, da ngay kontaan.
Fan la samosa jóge?
Inde, d'origine indien yi au fait, ñoom ñoo koy faral di defar.
Inde, d'accord. D'accord.
Particularité mooy dañ koy defaree ak feuille de brique. Au lieu ñu ciy def ñun suñu farine normale bi ñuy utiliser, wala ñu jël feuille de pasta yoo xamante ni naar yi tamit Maroc wala Tunisie dinañ koy di utiliser, dinañ koy di defar lu bëri. Donc moom lañ koy defaree. Donc Pape Cheikh, dinañ soxla feuille de brique. Ci commerce yi foo dem rek am na fa.
Boo laajtee feuille de brique rek ñu jaay la ko.
Waaw, boo laajtee feuille de brique di nga ko am. Dinañ soxla benn nen. Dinañ soxla tam beurre, sunu beurre Sofia bi li ñu jël seeyal ko léegi ci sunu casserole bu ndaw bi ngeen di gis pour permettre ko mu seey. Donc dinañu soxla tam feuille de brique comme ni ma ko waxee. Soxla tuuti légume, muy benn soble, benn tuuti laaj, benn poivron couleur ak benn courgette.
Li nga fi saaf de mu ngi xeeñ neex.
Waaw, moom la ñu saaf ni fas yéene ko def ci sunu samoussa. Donc tey samoussa light la ñuy defar, maanaam bu fromage.
D'accord.
Ñu jël tuuti fromage frais. Tey ñu jël fromage de waaw, fromage,
Feuille de brique, fromage frais, huile pour friture, poivron couleur.
tout à fait.
Il faut des œufs, il faut aussi du lac et des oignons.
Waaw, du laaj, benn tuuti tuuti laaj ak tuuti tuuti épice.
Épices.
Def nañ ci cumin, def nañ ci curcuma.
D'accord.
Moom la ñu def ci légumes yi ñu doon togg. Donc xet bi moom ngay wax ni moom la lay jox.
D'accord. Ah oui, ça sent bon, hein. Waaw.
Donc Pape Cheikh, pour terminer sunu légumes yi ñu doon togg, dañuy jëlaat tuuti beurre Sofia lu toll ci kuddu bu ndaw. Donc def ko ci mu ànd ak légume bi seey.
Et puis xet bi ci li ngay togg ñu dafa faj sojo yu ñu bari.
Ah, day faj toj.
Waaw, day faj soj, waaw. Xet bu neex. Xam nga waxuma la ay nopp garmi ki bëtu garmi sax, ay bakkanu garmi sax war nga koo yor.
Non, yow moom xam nga biiru garmi nga yor.
Lu neex rek dina xeeñ quoi.
Yow ci yu baax rek ngay dox.
Waaw, loolu am na. Juumoo ba, juumoo ba, juumoo ba.
Waaw, yow moom biiru garmi moom. Donc
Normalement sama kal nga waay yi ngay dafa baax ba nga xam ni daal du ma
billaay moo yow doo lekk ñebbe, yow doo jàll jàll yi di lekk ñebbe.
la indil benn wax. Yow bokk ñi sant ba nga xam ni ñebbe rek la ñuy dundee.
Mais yéen normalement plateau bi war na neex.
Waaw.
Jàllo ak ba
Yow moom yàlla dogal na ni kenn xamul noo sant, kenn xamul
Non, plateau bi
jàllo
njaago nga, kenn xamul pël nga, kenn xamul séeréer nga, kenn xamul créole nga.
man lépp laa.
Waaw.
Non, man lépp laa. Man nee xola, man lépp laa. Mais yéen ñaar plateau bi dafa war a neex.
dafa war a neex de.
Parce que Diallo ak
Ba.
Ba waaye Pape Cheikh de moom dafa mel ni moom bu togg bi commencé moom ci boppam balay sant,
nu mu tudd ak Ba.
Man yaay sama xarit, yaay sama xarit.
day changer santam.
Doy na waar de.
Donc Pape Cheikh, dama la dégg léegi ngay wax ci benn famille di leen souhaiter, xam naa, joyeux anniversaire.
Di leen nuyu. Waaw.
Sama papa bi ma jur
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ak sama petite sœur dañuy fêter seen anniversaire suba. Waaw,
Oh.
Ah, ñoo bokk date.
ñoo bokk jour bu ñu judd.
Ok.
Donc may profité rek di leen souhaiter un joyeux anniversaire de la part de toute la famille
Oh.
Ah, ndeysaan.
par anticipation.
Papa, on te souhaite un bon anniversaire, hein, par anticipation.
Oui, happy birthday.
Ce sera pour demain. Ak tous les natifs de ce jour, képp ku juddu tey rek di ko célébrer, ñu ngi lay ñaanal. Soxna Bousso, ku ne xam na sama diggante ak moom, sama mag jooju.
Happy birthday.
Moom tamit anniversaire am, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire par anticipation.
Wallaay. Ouais.
Di ko bégee bu baax ak képp kuy célébrer tey ak suba week-end bi ñi anniversaire yëpp, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Waaw, Eva Baldé.
Waaw.
Ak Ndeye Khady, ma petite sœur depuis Maroc.
Ndey Khady baax, waaw, moom mu ngi nekk Maroc.
Waaw, moom bëgg na la trop.
Ah, bëgg na ko baax waaye
Ndeysaan.
Waaw, Pape Cheikh lay bëgg Ndeye Khady mami.
bëgg na xale bu am jom, bëgg na ku docteur Massamba Gueye, bëgg na ku Babacar Mbaye Ndaak jàngal. Ah,
Donc suñu fromage.
Alfi nag tey da nga mel ni cordonnier.
Waa, gis nga de, gis nga de Pape Cheikh, pinceau yeeg yëpp a ñëw.
Ah waaw, ak sa col force, lekk bi daa mel ni am col force.
Mais Pape Cheikh, xanaa xam Pape Cheikh, togg feeling la, togg
Non, beurre la, Pape Cheikh.
Feeling la de.
bagage la d'abord. Balaa ngaa togg
Aar la de.
Wallaay, xam naa ci dara de, yàgg naa xaraan sa kër.
faaw nga am ay ndab.
Gisoo bool yi Pape Cheikh andi sponsor.
Ah, ça c'est du bon aussi. Ouais.
Da
Macha Allah.
Donc tey samosa la Alfi di defar.
nga Pape Cheikh ci lay toog
Yéen ñi ko xamul, concentrez-vous bien, comme ça ngeen mën a xam naka la ñu koy toggee seen kër. Yii dafa mel ni xeetu fataaya la, mais moom daf ko togg ak légumes quoi, ah, pour ñoom Mado ñi nga xamante ni légumes rek la ñuy lekk, ah, ñoom ñax rek.
def légume ak fromage,
Waaw. Il faut mettre aussi beaucoup de fromage.
beaucoup de fromage. Jël naa ñaari façon fromage.
Voilà, juste rappeler que en même temps mën ngeen woote, parce que ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Ku dugg di nga am xaru tabaski wala enveloppe bu dun boo xamee ni di nga ko mën a waajalee sa tabaski.
Donc ma def ci benn jaune nen bi. Donc bu ñu amee pâte bu mel ni, donc toujours jaune d'œuf dinañu permettre ñu lier éléments yi ñu am yépp.
Donc feuille de brique bi lañ jël, dagg benn bande rek, comme ni ko Pape Cheikh di waxe, jël sunu beurre Sofia bi ñu seeyal. Donc moom lañ ciy diw.
Pourquoi nga tànn beurre Sofia?
Beurre Sofia parce que Pape Cheikh dañ ko enrichir en vitamine A et E.
Vitamine yi tax quoi.
Waaw, vitamine yee tax.
D'accord.
Donc mu nekk beurre boo xamante ni boo ko seeyalee doo am petit lait bii di nekk ci suuf. Donc beurre pasteurisé la, ñu taamu ko pour di ko utiliser ci cuisine.
Ah. D'accord.
Parce que suñ ci suuf dafay am teyit. Donc beurre pasteurisé yi nag moom la ñu def spécialement pour cuisine.
D'accord, d'accord. D'accord.
Buñ ko seeyalee doo di nga ci am lu gën.
D'accord.
Beurre Sofia daal moom lay dëgg nit ñi daal. Donc Pape Cheikh, bu ñu amee bande bu mel ni, jël sunu farce daal di def ci cat bi, jël rek daal di lem. Boo lemee côté bi, lemaat côté bi, lemaat ko côté bi, lem côté bi, lem côté bi.
Alfi nag mën nga.
Donc lemee ni. Donc li mooy sunu samoussa. Léegi bu ñu paree saaf ko ci sunu dëwlin.
Ok. Daal moom boo ko doon defar moom cordonnier yi nañ am problème. Ni ngay leme.
Donc ñu dagg beneen bande rek,
Ok.
diw ci beurre toujours parce que quand même pâte bi dafa xaw a wow, beurre bi moo ñuy may.
Donc togg bu neex boo ko bëggee am dee leen toggee beurre Sofia, dafa am solo, voilà.
Beurre Sofia. Te nit ñi li ñu xamul mooy beurre Sofia day dugg carrément ci cuisine bi.
Très bien.
Donc kase ci ndékki, ndax dinañ ko toggee nen, mën nga ci togg sa yàpp comme mën nga ci togg sa jën.
Voilà. On en profite juste jël benn téléphone léegi nu mu gënee gaaw. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Naka suba si?
Suba saa ngi rek di neex.
Ah, man de ci bagage yi laa bëggoon.
Bagage yi da nga cee bëgg.
Waa.
Yow de boo amul ci bagage yi kenn du ci am.
Ah, war naa ci am moom.
Ndax xam naa ni yow nga ca fajar bay yeete.
Waaye yow naa moom bu yàgg de lay seetaan, temps yëpp maa ngi lay woo, mënuma laa jot.
Wax nga dëgg, jot nga ma tey nag, jot nga ma tey, santal. Jot nga ma tey. Loo bëgg ma defaral la?
Ah, xanaa nga jox ma ci bagage yi rek.
Ah, da nga bëgg ci bagage yi.
Waaw. Waa, ci bagage yi laa bëgg.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Aïssa.
Aïcha, ana sa yaay?
Sama yaay moo ngi fi.
Yaa ngi koy dimbali mbaa?
Waaw, maa ngi koy dimbali bu baax.
Da ngay jàng wala da ngay liggéey?
Damay jàng.
Looy jàng?
Étudiante laa.
Ah, étudiant nga, fooy jàngee?
Université Dakar.
Université.
Waaw.
Temps yéen a ngi jàngi wala jàngiwu leen?
Non, non, arrêté nañu cours yi.
Ban année nga nekk université?
Maa ngi deuxième année.
Yaa ngi deuxième année.
Waaw.
D'accord. Tabaski bi ñëw na de, mbaa wutal nga sa yaay xar? Ay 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 ay, dommage. Ah, bu la neexee nga woote waat, ñu ngi xaar na keneen ñëw ñu jël ko. Allo?
Allo.
Allo?
Allo, oui.
Oui.
Ça va?
Ça va.
Alhamdulilah.
Ndeysaan, dañuy wàññi sa allure. Ah, merci. Kooku kan la?
Babacar Dieng.
Babacar Dieng, na nga def?
Sant.
Ndeysaan, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
D'accord, yow foo dëkk, Babacar?
Sacré-Cœur 3.
Sacré-Cœur 3.
Oui.
D'accord, naka waa Sacré-Cœur?
Ah, ñu ngi rek.
Ndeysaan, loo bëgg?
Ah, bëggoon naa yu baax yi de.
Ah, yow mii di ñu nelaw nelaw la, ñu lay jox lu baax. Xanaa nelaw dañoo def ñun, xanaa nga woo ni nii bëgg ñu jox somnifère. Ah, nga ni Sacré-Cœur 3 nga dëkk. Moom daa mel ni ku nelaw faf. Mujj naa nelaw de. Non mais am na ñoo xam dañ lay nelaw loo quoi, fajar gi on a envie de yeewu quoi.
Waay ah way, carrément.
Ci week-end lañ jëm quoi. Ah, alors Sacré-Cœur 3, Babacar, rappelle si tu veux. Ah, bu ko defee ñu may la xar wala xaalis. Allo? Allo, allo? Allo?
Allô?
Oui.
Papa, ça va?
Waaw. Ça va bien.
Dama bëgg ñëpp mu teral ma.
Waa nooyi pour nooyi ngay nooyi tey wax ak ban pour lan la lay nooyi?
Bu baax yooyu def. Yow moom de sama may.
Mbaa jàmm la dal? Xanaa da nga doon daw.
Waaw, dama
Yaa ngi mel ni sama benn rakk de buy wax day onk jooda mbay.
ah.
Waaw, da ko cee booleeg ay onk yoo xam ne doy na waar. Noo tudd?
Ay Anita.
Ami naka?
Oui.
Ami nan nga sant?
Mbay.
Ami Ñang.
Mbay.
Ah, Ami Mbay. Ami Mbay, foo dëkkee?
Thiaroye.
Thiaroye-sur-Mer nga dëkkee. Ami Mbay, loo bëgg ñu defaral la léegi nii?
Tey baax na def rek.
Da nga bëgg ci yu baax yi, Ami Mbay?
Rek.
Fu seen xaru tabaski tollu?
Ah, amaguñu nag.
Amagu leen xar?
Déedéet.
Lu ngeen di xaar pour jëndi xar?
Bu Yàlla defee jàmm rek.
Waaw, Yàlla baax na. Su ma la mayoon xar tey, loo may may ci xar bi bisu tabaski?
Loo ko bëgg a bëgg rek mu doon.
Loo ma yéene ci xar bi?
Ah.
Loo ma yéene ci xar bi?
Ñaari pot.
Ah?
Ñaari pot.
Ñaari pooj nga may jox?
Waaw.
Waaw, su boobaa dama koy cere rek, d'accord. Léegi. May ma xool.
Ñu ko.
Bàyyi ma cere ko rek.
Pape Cheikh, andi ko ñu miche ko.
Ay waay ndeysaan, wax leen ma nu may def. Ñu may la léegi dara. Léegi nii ñu xool luñ lay may. Léegi. Léegi nii ñu xool luñ lay may. Léegi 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 ñu wax la luñ lay may. Maa Cissé Mariama, kii di woote, luñ lay may? Voilà. Aminata Mbaye.
Ah.
Yeewu Leen may na la
Ah.
xaru tabaski.
Oh.
Doo ko booleeg ay jooy nag yow tamit, fekk ay mag yu amagul xar di maye xar, ah, pour jooyoo. Léegi dama koy reprendre. Boo wanewul ni kontaan nga, ma nanguwaat sama xar. Aminata Mbaye, Yeewu Leen may na la xaru tabaski.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Dafa yàlla mais grawul. Allez, ne raccroche pas, comme ça ñu jël sa numéro nga mën a jot ci xaru tabaski bi ni mu gënee gaaw, dégg nga, sa xel mën a dal, d'accord?
Waaw.
Merci, bonne journée. Bu keneen ñëwaatee ñu mayaat ko xaru tabaski wala ñu jox ko enveloppe bu duun boo xamee ni mën na ko waajalee tabaskeem. Alfie, en attendant ngay lem say samosa, je vais rejoindre professeur pour tey mooy yi nga xamante ni indi naa ko. Alors puisque dañu nekk ci période boo xamante ni ku ne bëgg na xéewal, xéewal nag boo ko amee da ngay bëgg, da ngay kontaan. Balaa ngaa kontaan nag bay am xéewal, faaw rek nga am xaalis. Xaalis itam am na solo ak yeneen i mbir yoo xamante ni dafay méngoo ak fête yu mel ni.